Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ci guddi gu bot setagul, ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di plainte ba jàpp ko ci kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko, teg ko nag ci deru premier ministre bi di Ousmane Sonko, ba ñu placé ko garde à vue. Moom ci jëmi boppam daal, bu ñu moytulee rek dina gëj a xool li nga xamante ne rek moom mooy naaj. Li ko waral nekkul lenn rek lu dul ancien coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi di woo ci turu Ababacar Mboup dafa daal di def rek ab plainte jëmale ko ci moom. Bu ñu sukkandikoo rek ci kile di Ababacar Mboup, nee na kii di Bah Diakhaté nag da ko daal di tuuma woon tuuma boo xamante ne rek bu rëy la. Ci atum 2022, kii di Bah Diakhaté dafa waxoon ne rek ki nga xamante ne moom mooy Ababacar Mboup dañ koy tëddee fi nga xamante ne rek moom mooy fu muy demee dus. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mu ko métti la, mu ko naqar la. Dem na sax ba ne kii di Bah Diakhaté dafa daal di wax ne ki ko doon tëddee nag ab jege ñaalem la, maanaam daal waajuram la, daan na ko yóbbu ci jàkka yeeg fu ne rek yóbbu na ko fa di ko fa tëddee. Nee na nag situation bu nu mel mu daal di koy dund ak naqar lool ak frustration bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Waral nag bi ñu ko jàppee rek mu daal di am occasion, ne na nag dina ko porter plainte ngir kii di Bah Diakhaté daal di indi nag ay leeral ci tuuma bu rëy bi nga xamante ne rek daal di woon na koy tuuma. Moom ex coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi nag profitoon rek ci boobulee arrestation, ne nag bi la yoon de li nga xamante ne moom mooy plainte bi nag, lii di procureur dina ko daal di jot. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.